Allo, salaamaaleykum, man la maam, may ñëw ci vidéo bu ndaw di remercier yonent Yàlla Macky Sall. Non, yonent Yàlla Macky Sall, t'as tapé fort, très fort. Macky, bisous. Macky, maa ngi lay fan. Macky, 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 tu es l'homme le plus fort au monde. Macky, maam kontaan na. Maam nag bu kontaanee da koy wone. Maam kontaan na, maam kontaan na, woo, maam kontaan na, maam kontaan na. Macky, gros bisous Macky. Macky, Macky, jébalu naa, dégg nga, yonent Yàlla Macky. Non, yonent yi ñu fi am yëpp, yonent Yàlla mas yi Yàlla mas a yónnee yëpp, yonent bi ci gën a fort mooy yonent Yàlla Macky Sall. Ndeysaan, waa PDS a ngi jooy. Non, yonent bi Yàlla Macky Sall, jéggalu naa. Macky, li ma la mosoon wax ci àdduna yëpp, baal ma. Macky Sall, Macky, fajal nga ma sama soxla. Macky, yaa mën a def lii waa PDS. Non, Macky, tu es trop fort. Sama gars yi, partage leen vidéo bi tey moom. Macky, nangu naa doon sa jaan tey. Macky, ni nga def ñoom man Jaara Faam ci dëkk bii. Yonent Yàlla Macky Sall, Yàlla nga gudd fan. Macky, ni ngay demee neex na ma lool. Kon yow Macky, da nga yóbbu ñoom Maam Jaara Faam ba ñu amnistier ñun prisonniers yi ñu amoon yépp. Ñoom ñu foog ne bu ñu amnistier ba pare Karim day dugg. Nga jaar ca Conseil constitutionnel ne leen ni Karim mënut a nekk candidat. Non, Macky mënu mani. Macky, tu es trop fort. Imaginer naa woon hypothèse bu nekk, mais hypothèse bu mel nii, Macky, il faut nga wax ma, il faut nga wax ma kan moo la jox théorème bii ba nga bind ko. Ah, parce que lii nga def nii day des ci annales. Macky, yaa mën a jël traître indi ko ba sa catu tànk bi, mu def loolu li nga bëgg yépp, boo paree ñu football ndeyam. Macky, Macky, di nga am ñaareelu séeréer. Billaahi, nañu xool ki dàq ci séeréer yi ñu may la ko ñaareel. Mérito nga ko, dégg li nga def tey. Sàll ngaar yi lam toor lu ñu metti woon yépp ci PDS, Macky Sall faj nga ko tey. Nga choisir nag jour bu baax a baax a baax, mu nekk 8 mars. Waa PDS dootuñu mos a fàtteeti 8 mars. 8 mars 2024 dootoo leen ko mos a fàtte. Lu day ni 8 mars, maire yaa ngay jooy. PDS a ngay jooy comme Karim du bokk. Kon yéen li ngeen jaay seen ngor yëpp ci Sénégal bii, Karim du bokk. Non, Maam Jaara Faam looy wax waa koñ bi? Maam Jaara Faam looy wax waa koñ bi? Te léegi Sonko génn, léegi Macky Sall da leen woo, teg leen ci salle, ne leen signé leen loi boo xam te ne mooy libérer Sonko, libérer prisonniers yëpp. Yéen ngeen def comme des abrutis du village. Yéen ba ngeen doon signé, nee naa leen, moo tax ma ne leen Assemblée nationale yónni leen fa ñoo xam te ne mën nañu lire, ñoo xam te ne ah xam nañu droit. Ñoom ba ñu doon signé, dañu foogoon ne la ñu doon signé pour Karim ñëw bokk la nekk, te lañ doon signé pour ñu libérer détenus politiques yi la, te Karim du bokk. Ndeysaan. Non, Macky, tu es trop fort. Macky, tey simbil naa la chapeau fait, simbil naa la chapeau. Jooy bi maire yi di jooy instant bi, maire yaa ngay jooy. Waa PDS, PDS a ngi ne rajax rajax rajax. PDS xamuñu fu ñuy seen jooy yi, xamuñu fu ñu koy yuuxoo, dañuy yuuxu ci pet, mais nañ xool nu ñuy génnee. Léegi Mame Diarra Fam looy wax waa ginnaaw raay? Ba pare yéen sax da ngeen am audace, ngeen ni waa Macky Sall bëggul Karim Wade bokk, parce que bu Karim Wade bokkee, ah, day gagner élection yi. Yéen, vous pensez que les Sénégalais sont bêtes? Yéen gisoo leen ne Sénégal yëpp yëpp yëpp, est, ouest, nord, sud, système bi la ñu bëgg a changer. Yéen loolu gisoo leen ko, yéen waa PDS? Déedéet. Les abrutis du village, ngeen jaay seen ngor, jaay Sénégalais yëpp, fàtte ñi nga xam te ne dañoo dee, fàtte lépp, ngeen jël jiital benn intérêt, benn nit rek rek rek, ngeen ne benn nit kooku rek a war a lekk, moom rek a war a tekki, ah, ñeneen ñëpp nañu dee, vous vous en foutez.
Woré Sarr ne waaw, parce que mënootoo leen xaar 10 ans. Waxuma leen 10 ans de, yéen 100 ans ci ginnaaw sax du tax ngeen nekkaat président de la République. Mais PDS dee na, c'est devenu un parti mort. Macky moo mun suul ndaanaan. Macky buy suul ndaanaan, ah, soxlawu ko galax ndeku. Macky xawma lan la mënul de, ban théorème la mënul de, mais Macky bu yii bu duggee ci benn néeg ba réfléchir mille fois, bu génnee, traître yi dañoo war a trembler de peur. Moo tax léegi yonante Yàlla moo xam ne Macky Sall laa koy woowee, yonante Yàlla Macky Sall. Yàlla nag, yow nag maa ngi doog a gis ne nag ndeysaan Yàlla yenn saa yi day yónnee ay yonante Yàlla yoo xam te ne dañ naan ñii yonante yu soxor lañu, mais yenn saa yi dañuy def même yonante yu soxor yi sax, ah, yenn saa yi dañuy def lu baax. Mais dans sa méchanceté, Macky Sall est en train de nettoyer le Sénégal. Mu ñuy won ku nekk kan la, ku ci nekk wax nañu lan mooy njëgam. Macky Sall won nañu ne yéen waa PDS lan mooy seen njëg, traître de première catégorie. Sonko may leen ay député, ah, ñu jàppal leen la ñu amoon yépp, séddoo ko yéen. Ngeen ba ñu séddoo yéen ba pare, ngeen dem ngeen ne da ngeen ñuy enterré. Mais da ngeen ñoo naroon enterré. Macky Sall enterré na seen ndey, yéen waa PDS. Macky Sall enterré na seen ndey, suul na leen te dootoo leen mos a tey jóg, yéen waa PDS. Léegi Barthélémy Dias, bu Sonko génnee di nga xam lan ngay wax waa koñ bi, te Sonko day génn. Ma xool na xam yow ak Sonko ndax di ngeen xaj Ndakaaru. Te bu ñu parewee dañuy auditer sa ndey la nga sàcc ca mairie ba yépp. Bu ko Macky Sall defulee, ñun dinañ ko def. Mooy emploi fictif yi yépp dañ ko lijjante. Léegi yéen a doon ne waa politique affaire de grand la, politique affaire de, léegi nag politique affaire de grand boobu noonu, ah, Macky Sall won na leen ne malin malin boobu président Ousmane Sonko doon wax, ah, moom won na leen ne il est plus malin que vous. Suul na leen yéen ñépp te dootoo leen mosatee jóg. Yéen traître yépp, yéen ñi nga xam te ne ñoo leen jox ay député, jox leen ay maire, fekkoon leen ngeen dee, ñu ressuscité leen. Sonko ressuscité leen, ngeen waroon jébbalu ci Sonko, ngeen ne yéen prophète ba leen ressuscité da ngeen koy dem jaayi ji ka nga xam te ne moo leen enterré woon. Moo tax Macky Sall jël na leen yéen ñépp, PS, PDS, dugal leen ci benn kàmb, nar leen a suul balaa muy dem. Yónnante mi Yàlla Macky Sall, li nga def tey jii nii, li nga def nii waa PDS, am nga ci 10 sur 10, am nga ci sama affection di nga. Chaque traître booy jël suul ko Macky Sall, am nga ci sama affection. Sall ngaari lam toor. Yàlla na le deux boo fi jógee, ah, balaa ngay dem ak le deux, balaa ngay dem le deux, balaa ngay tëj, Yàlla na nga gën a raxas. Comme ça kay ñëw, président bay ñëw, coonoom day wàññeeku. Parce que bu ñu naree ñëw di lijjante traître yi ba pare nar a defaraat dëkk bi, day metti. Léegi nag waa PDS, feccu séeréer sax laa leen di feccal. PDS dee na, Macky suul na ko, Macky suul na leen, dégg ngeen PDS non. Léegi yéen député PDS yi yëpp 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 yëpp, loolu wax waa koñ bi. Léegi yow Mame Diarra Fam, bu Sonko génnee di nga ne Sonko sa doom la. Maa ngi xaar fooy ubbee sa gémmiñ ne Sonko sa doom la, parce que tout le monde sait qui est qui maintenant. Te lii ñëw mooy gën a métti seen kaw, parce que du lépp lu ñu xam la ñuy wax, mais lii ñëw, ah, yéen baara dolli, yow Mame Diarra Fam, yéen député waa PDS yëpp, est, ouest, nord, sud, ba si seen Nafissatou Diallo tuxkatu yàmbaa boobu noonu, dootul amati lu mu tuxee yàmbaa. Ña fay tox volet yëpp dootuñu amati lu ñu toxee volet, parce que Macky Sall da leen suul, suul Karim, suuraale lay wàdd. Enterrement bi le 8 mars. Macky Sall tey jii nii, ah, ñun la doon sargal, suul leen yéen waa PDS, tey lañ leen suul. Moo tax le 8 mars bi jigéenu Sénégal yëpp ay feetu ba mu des waa PDS, ñu ngi jooy. Man de dama kontaan le 8 mars bi, dama ciy kontaan, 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 kontaan. Mosuma am 8 mars bu neexee nii. Ñëw rek ne cuuj portable bi ne damay waaj a souhaiter les femmes bonne fête, ma tombé ci lan waa PDS yi jooy, maire yi di jooy. Ma ne lu xew? Xanaa Laay Wàdd dee? Man dama foog ne sax Laay Wàdd moo dee.
Ñu ne ma déedéet, Conseil constitutionnel ni mu nee ne Karim Wade du bokk, loolu la ñuy jooy. Di ngeen jooy ba jooy deret, mais du bokk. Kon yéen foogoon ngeen ne ba ngeen doon dem di lambar lambar yi di signer ay loi yoo, yéen foogoon ngeen ne yoo Karim dina bokk. Karim du bokk. Sili bu Karim du bokk. Comme moom moo yore télécommande ba fële, yéen ngeen doon télévision, moom fële la tollu Qatar di leen commandé, ngeen mel ni ay maire yu ñàkk fayda, mel ni amu leen yitte, di lambar lambar yi di yéeg audio sax amoo leen ko ci Karim Wade. Yéen moom benn mbindaanam lay wax: bindal leen ma benn, bindal benn texte nga yónnee ko waa PDS, muy bind benn texte yónnee leen ko. Yéen ba léegi xale bi toog fële, bu doon nit ku ñuul sax moo toog fële di foowee seen xel yi sax ma mun a wax, mais Karim Wade toog fële di foowee seen xel yi, yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñëpp muy foowee seen xel yi, ngeen di lambar lambari di jox ay soxlaam matin, midi, soir. Léegi ba ngeen paree ci dox soxla yi, signé signé pour ñu libérer suñuy prisonniers. Ndeysaan, l'abruti du village. Xanaa bu ñu leen di ne signé leen sax Assemblée nationale, ngeen war a xool li ñu leen di signé loo. Balaa ngeen doon signé, ngeen waroon wax Macky Sall balaa ñuy signé, ah, da ngay voté loi bu wane ne Karim mën na dugg. Mais yéen ba ngeen di signé, di signé, di signé yëpp, amoo leen woon ndekete benn assurance que ne Conseil constitutionnel dina dugalaat Karim Wade ci biir liste bi. Léegi Macky Sall signé loo leen loi bi amnistie prisonniers politiques yi yëpp ba pare, mu doogee nag génne. Macky Sall étape par étape lay def. Moo tax Macky Sall bu la diggee benn affaire, danga ko naan: Macky Sall, def ko ba pare, ah, ma doogee def li nga bëgg. Mais yéen, vous êtes tellement abruti. Macky Sall yéen woo na Khalifa Sall ba mu ñëw suul ko ci pax bi. Man xamal laa gis bu politicien wu Sénégal. Yéen, Macky Sall saay bu wootee ba ngeen dem, la ngeen fay jëlee du leen neex, mu leen di enterrer benn par benn, parce que boo leen demee, Khalifa Sall ne woon na naa bokk rek, naa bokk rek, naa bokk rek, lambar lambar yi ba dem ci ba Macky Sall. Xool leen ni mu ko réduire à sa juste valeur. Khalifa Sall du doon dara Sénégal, dara, dara, dara. Macky Sall du ko transformé en caca. Yéen waa PDS ngeen gis ko. Sonko jiw leen teraanga, jox leen benn chance dans votre vie, parce que nekkatoo leen fi woon gàtt. Malgré ni ko Laye Wade woree woon en 2012, 2019, Sonko jox leen chance. Yéen ki leen jox chance ba ngeen jël ba pare, ngeen ne kooku dof la. Non, non, comme moom dof la, moom de toutes les façons dof la. Moom rek ci politique, moom mooy maye député, moom rek mooy maye maire. Yéen loolu ngeen foogoon. Léegi nag dem ngeen ci Macky Sall, Macky Sall suul na leen. Bu leen fi jooy de, fomp leen seen rongañ. Tey le 8 mars, ñun jigéen dañuy feetu. Voilà, boo leen naree jooy tamit, bu fekkee da ngeen nar a dëj ne Karim Wade du bokk ci élection yi, da ngeen ko nar a dëj toute la journée, añ leen dëj bi ba suba, ndax tey le 8 mars jigéen yëpp ay feetu, dégg ngeen, fête de la femme la. Bugguñu fi gis benn jigéen di jooy ndax politique. Fomp leen seen rongañ, dem toggal seen jëkkër yi añ ak seen doom yi, moo gën ngeen lambar lambar yi dem toog ca Conseil constitutionnel bi ne da ngeen di jooyal Karim Wade. Loolu laa leen gisal si seen, loolu laa leen gisal. Sama gars yi, gisuma fi benn commentaire nag, moo tax wuyuma benn commentaire. Loolu noonu laa leen di conseiller, yéen waa PDS. Au lieu ngeen toog fa maire yi toog di jooy yi, da ngeen jooy ba seen yàlla ngeen jooy foofu ba ngeen ñibbi seen kër yi, seen jëkkër yi fase leen. Comme ça ngeen am double nakar. Tey mu nekk le 8 mars, ngeen war a toog toggal seen jëkkër yi, toppatoo seen doom yi, seen kër yi béer yi. Déedéet, ngeen wàcc seen kër yi ni ñu foroxee. Sëlmu bu doy sax defoo leen ko, parfum sax jaaroo leen ko, xëy fajar dem ca Conseil constitutionnel bi na ngeen fay toggal Karim Wade. Mais ni Karim Wade mooy seen yàlla. Moo tax ba ngeen ñëwee ba pare lambar lambari, Macky Sall xool seen kanam yi, xam ne ñu ñàkk fayda ngeen. Ah, mu ne leen déedéet, tuuru Karim Wade dugg ci biir liste bi, delluwaat leen seen kër yi, dem toppatoo seen njaboot. Léegi toog leen foofu di jooy. Ñun dañ la wuñu de, tey le 8 mars dañuy feetu. Ñun jigéenu Sénégal, tey feet la ci ñun, comme ni ko tubaab yi di feetoo, feet la ci ñun. Yéen bu leen neexee ngeen créer benn dëj boo xamante ne concerné wul waa Sénégal, seen parti politique boobu la concerné. Léegi nag Laye Wade, li métti sénégalais yépp moom moo ñu ko teg. Mamadou Diop, bu leen fàtte, 2012 ci nguuru Laye Wade la gaañoo woon. Ba léegi defaguñu justice pour Mamadou Diop. Yéen PDS, yéen rey nitu dara ci yéen. Moo tax bu ñuy jooy xale yi ñu rey ci mois de juin bi, bu ñuy jooy xale yi ñu rey ci Adji Sarr bi, yéen seen rongañ ah sotteekul ci yéen, seen lépp Seen furux farax yépp mu ngi ci Karim Wade pour bu ñëwee di leen may 100, 200, 1000. Ba tax ba ngeen jël suñu bakken yi yépp nar koo sacrifier ci Macky Sall. Moo tax it Macky Sall de gros bisous. Ñun de jigéen ñi ñu ngi lay sargal. Ñun ñii ci 8 mars bi, cadeau bi ñu jox ne Karim Wade du bokk ci liste bi, ñun de ñu ngi la ciy sargal. Man de maa ngi la ciy sargal moom. Karim Wade dañu bokk ci liste bi, man maa ci kontaan ba bëgg a dee. Ni nga ma nokkalee ñoom Mame Diarra Fam ci 8 mars bi, la reine d'Angleterre de Pikine, ni nga ko dóoree ci 8 mars bi, Macky Sall, sama xol sedd na ci, sama xol sedd na ci. Lu naqari waa PDS rek neex na ma. Man maam lu leen naqari neex na ma. Waaw, man lu naqari traître yi rek neex na ma. Moo tax Macky Sall tey jii nii, ah, xaw ma tey de, j'espère que tey Marème Faye Sall na la toggal ginaar yu neex, bu fekkee ne ginaar nga bëgg. Bu dee yàpp yu neex, j'espère que dina la miche, ndax mérito nga ko. Li nga def ci 8 mars bii nii, Macky Sall, mérito nga ko. Bii moom mérito nga ko. Xaw ma ban nga méritoowul de, mais li nga dóor nii, boo ci boole woon tamit jël Barthélémy Dias ñef ko ci biir kaso bi, ndax la mu sàcc ca mairie ba ak la muy doxaan ca mairie ba ak ñàkk mënum liggéey ba ca mairie ba, dina ma gën a neex. Mais l'espoir fait vivre. Comme dese na la ba 2 avril, xëy na d'ici le 2 avril di nga ma dóoral kan Barthélémy Dias sa kaso ba. Bés boo ko defee nag, Macky Sall, yónnanti Macky Sall, bés boo jëlee Barthélémy Dias ñefal ma ko ca kaso ba, ah, jour boobu moom, Macky Sall, loo ma defoon ci àdduna yëpp baal naa la. Balaa ngay dem nii, boo jëloon rek Barth ñefal ma ko ca kaso ba, comme ni mu jëlee xale yi ko ñi bokk biir Pastef votel ko, jàppale ko ba mu nekk maire, ni mu jëlee ñooñu boole leen ak policiers yi ba ñu jàpp leen ci kaso bi, boo defoon comme amnistie nañu ñu nekk ci kaso bi, dañu war a remplacer Rebeuss bis, jël Barthélémy Dias ne ko ñef ko ca kaso ba, jël Khalifa Sall ñef ko ca kaso ba, parce que dellooguñu suñu xaalis. Léegi nag dégg naa Idrissa Seck moom tamit neen day ran. Moom xam na ni moom kenn du ko mas a fal dara. Moom xam na ne yow Idrissa Seck, man de si xam-xam bi ma Yàlla may, yow bokkoo ci ñi nga xam te ne dañ leen di fal. C'est-à-dire koo xam te ne ñëpp, population bi dañuy dem toog voter la, ñu ne la yow Idi di nga doon président de la République. Loolu du ma sa am si àdduna, loolu du ma sa am. Te Macky Sall mii nga topp du la mos a jox nguur bi, ndax Macky Sall ci boppam wóoluwu la, ndax xam na ne yow ku soxor nga. Yow Idrissa Seck, yow di nga ran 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 ran, ndax boobu ba léegi yaa ngi ran, boobu ba léegi yaa ngi ran pour ñu passe la balle bi. Yow bëggoo jaar ci élection. Yow Idrissa Seck, yow boo sañoon tey jii Macky Sall da lay nommer premier ministre, jë changer affaire yi pour que yow nga ñëw jël place bi, di def comme njombar, di ñot nànk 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 nànk, mais doo doon gàtt. Moo tax waa Idi instant bi, comme Karim du bokk, ñoom pour ñoom Idi war na mën a bokk. Idi, yow bul fàtte chantier de Thiès, bul fàtte protocole de Amsberg. Yow yaa fi fen fen bu amul fenn sur terre, dem ne tubaab bi am na ku mën a faj sida Sénégal. OMS ñëw dugal xaalisam, ñuy testé ñuy dee, di testé ñuy dee, ñuy testé ñuy dee. Ana Idrissa Seck, balaa ngay doon président de la République Sénégal, dañu won ah li nga dem fen Sénégal, tubaab yi ne am na ku mën a faj sida, du ñu génne nit kooku noonu. Léegi ku mën a fen fen bu rëy boobu yëpp ba ñu tuddee, ba ñu wutal la protocole, mu protocole de Amsberg. Yéen waa PDS foog ngeen, waa yéen waa réew mi foog ngeen ne ñun ñàkk nañu fayda ba ki nga xam te ne moo dàq fen sur terre. Man fit boobu sax aw ma ko, dem ne OMS Sénégal am na ku mën a faj sida, ñu defar leen, ñu yëkkati xaalis bu mat ay 300 millions jox la ko, ne la ne nañu def test yi, ñuy testé ñuy dee, ñuy testé ñuy dee. Di nga gàcce boobu rek, man bu ma daloon man damay xaru. Mais foog nga xam ne Idrissa Seck moo gën a ñàkk jom Karim ñàkk jom terewu ko, ah, rusul di xoolaat OMS, te OMS nekk ay nawleem ñoo fa nekk. Léegi yéen fen bi ngeen fen, xam nga Adji Sarr nee nañu fenu Adji Sarr taal na dëkk, mais fenu Idrissa Seck taal na dëkk. Laaj leen Idrissa Seck ñaata nit ñoo dee ci protocole de Amsberg gi, dem fekk ay nit ñu piquer leen sida bi, ñoo di testé waat affaire neen da ngeen sida, di leen testé, ñu leen di faj, ñu leen faj, ñuy dee benn par benn, benn par benn, ba OMS xam ne ne fen bi lii fen la et que du Sénégal amul kenn ku mun a faj sida. Ca la OMS demee yoonam, ñu tuddee la protocole de Amsberg. Léegi comme yow da ngay ran bëgg Macky Sall, moo tax ñëpp naan Macky Sall day démissionné, day démissionné, parce que moom foog na ne bu Macky Sall démissionné, pour Macky Sall teg ko fi, moom mu ngi xool ni ñu koy njàmbaasee ba dugal ko fi.
Parce que fen na ba ñu yóbbu ko ci Conseil économique et social, war na ba ñu yóbbu ko ci Conseil économique et social. Moo tax mu foog ne war na mën a rang pour mën a nekk premier du gouvernement. Doo nekk premier du gouvernement nag, Idrissa Seck. Yow Thiès sax mënoo ko gagné. Idrissa Seck, Thiès sax mënoo ko gagné. Je vous vois venir. Ah, nañu gis nii teggi nañu Amadou Ba. Macky Sall dafa teggi Amadou Ba parce que daf ko mu wax démissionnaire nga dem campagne, nga démissionnaire nga dem campagne. Comme Amadou Ba bugguloon démissionner, mu dissoudre gouvernement bi pour bañ ñu ne dàq na Amadou Ba. Léegi fu mu nekk nii, Macky Sall mooy buum, mooy buum ni benn ministre la am, muy Sidiki Kaba. Ñeneen ñi ñëpp kenn renouvelé leen. Man danga ma bëgg a neex sax ñu économiser sax au moins salaire pendant 21 jours. 21 jours yoo xam te ne duñu am ministre, jàmm rek la ñuy am. Parce que pour avoir des ministres comme ça, mieux vaut ne rien avoir. Côté boobu moom, je suis entièrement d'accord ak yow, ndax conneries yi fi nekk yëpp yëpp yëpp, ñi nekk sa wet ñoom ñoo ko cautionné, ñoom ñoo ko cautionné. Léegi nag boo paree Macky Sall, Barthélémy Dias nee na Aminata Mbengue Ndiaye bokkoon na ci ñi doon recruter nervi ya. Moom tamit elle a des comptes à rendre, parce que nervi ya mu yóbbu woon ci siège socialiste bi, Barthélémy Dias moo ko wax, te moom ca socialiste yi la bokk. Bu ko waxee am nay preuve. Kon ñooñu ñëpp bokk nañ ci ñi rey, ndax Macky Sall, yow gisuñu la nga génn sa palais rey, mais dañ lay wax ña doon rey ba nga nekkee ca palais ba. Ama naa sax dañ laa jox somnifère nga tëdd di nelaw, ñoom ñuy rey di rey di rey di rey di rey. Tey ñooñu noonu, ah, il faut ñu fay, il faut qu'ils vont payer, parce que yéen ñëpp am nervi, rawatina PDS. PDS pour PS ak PDS, pour arriver à leur fin, ils sont capables de prendre même des nervis pour tirer sur la population. Yéen a njëkk a def nervi Sénégal, yéen PS ak PDS. Macky Sall dafa ñëw rek fellu leen. Mais tey moom 8 mars bi moom tuddee nañ la ko yow Macky Sall, parce que 8 mars bi waa PDS dootuñu ko mës a fàtte seen àdduna. 8 mars bi la Macky Sall, le Conseil constitutionnel ne Karim Wade officiellement du bokk ci liste bi, du bokk ci élection yi. 8 mars bii nii 2024 dañ koy bind ci annales yi, bind ko ci histoire u Sénégal ne ba traître yi waa PDS demee signer pour ñu amnistier en contrepartie pour Karim Wade mën a bokk, Macky Sall daf leen def ñu signer ba pare, mu ñëw ne leen Karim du bokk. Le 8 mars bii nii, Laay Wade du ko fàtteeti mukk ci àdduna. Le 8 mars bii nii, waa PDS dootuñu ko fàtteeti mukk ci àdduna. Le 8 mars bii nii, Mame Diarra Fam dootu ko fàtteeti mukk ci àdduna. Da ngeen ne woon yéen na ngeen bokk rek, même bu Sénégal yëpp deewee, yéen na ngeen bokk rek. Léegi na Sénégal yëpp dee nañu te yéen bokkoo leen. Kon loo leen di wax waa koñ bi, waa PDS, loo leen di wax waa koñ bi? Je vous demande, qu'est-ce que vous allez dire aux gens du quartier? Yéen baara dool yi déggul tubaab, baara dool yi mënul liir, baara dool yi ci colonie de vacances la bokk. Bu desee lu dul signé lu neex Macky Sall rek lay ñëw assemblée, ñuy encaisser seen xaalis di ñëw pour signer Macky Sall. Léegi signer ngeen Macky Sall lu ko neex yépp, la mu bëggoon, lu waaye mu bëggoon jàllale yépp, yéen waa PDS signer ngeen ko ko. Mais yéen la ngeen bëggoon, Macky Sall defalu leen ko, mooy Karim du bokk. Léegi yéen noo leen di dundeek waa Sénégal? Léegi élection yi ñuy dem nii, yéen waa PDS kan ngeen di faral? Te bu leen fàtte ne ñun ñoo leen jox député, jox leen ni maire. Ñun sax ñoo tax ngeen qualifié ci législative yi. Da ngeen fàtte, yéen matale woo leen parrainage bi. Yéen waa PDS, Sonko moo leen sarax parrainage bi pour ngeen mën a bokk. Sonko da leen a sarax parrainage, yéen ñu sarax leen maire, sarax leen parrainage, sarax leen député. Léegi ba mu desee lu dul ngeen rootaa leen ñu, ngeen ne déedéet, Macky Sall ngeen di dem rootal. Moo tax Macky Sall dama koo fan. Macky Sall dafa xàmmee kuy doomeeraam, mu xam ne ni ngeen waree Sonko, bu subaa noonu ngeen koy waree. Da ngeen fàtte woon 2012 ba ngeen doon war ba problème yi doon am, ba ngeen doon transhumé si Macky Sall. Macky Sall da leen gis, dafa xam ne yéen traître ngeen. Macky Sall daf leen xool, jàng seen kanam, xam ne doo leen ay nit.
Macky Sall dafa xool ba xam ne politicien Sénégal jaruñu gàtt, moo tax muy kalli kalli ci seen maay ni di leen foowee comme ay xale yu tuuti. Macky Sall dafa xool Sénégal, mu xam ne chef religieux yi, ba mu leen saagaa ne leen vous êtes que des citoyens ordinaires, dañoo ñëwaat encore lambar lambar ci tànkam, mu ne ñii samay jaam lañu, dama leen di dëgg jaa, dama leen di dëgg jàll. Moo tax yéen ñëpp mu leen di dëgg te benn par benn di jàll. Dama cee ànd yonent Yàlla Macky Sall wax nga dëgg de. Man dama xoolal yii, man dama bëgg nit koo xamante ne ku mel ni Macky Sall, koo xamante ne bu jàppee traître, bu jàppee opportuniste, da koy traité à sa juste, réduire ko à sa juste valeur, réduire ko ba du doon ba da doon néant. Tey Macky Sall tax na ngeen doon ay néant, vous n'êtes plus rien du tout. Man dama fan Macky Sall, ni muy def traître dama ko fan. Allez nous trouver un politicien qui fait comme ça les traîtres. Amut. Macky Sall ku nekk traître ba ñëw ci wetam, dañ lay réduire, réduire la, dëggate la, dëggate la comme de la merde. Xam nga day bu ñu ko dayee ci chasse bi ba pare, dañuy xëcc chasse bi mu dem. Noonu la Macky Sall di def. Et il a raison, hein, parce que nit yu mel ni yéen, ni leen Macky Sall di traité rek ngeen mérito. Léegi nag Mame Diarra Fam, couche à je te paye, tu couches avec moi. Léegi maintenant, bientôt il y aura plus de je te paye, tu couches avec moi, parce que député bi day dagg. Yow bi mooy dernier mandat, bi mooy dernier mandat. Te gis nga bu ñu amee, am ngeen chance sax, sama genre yi bu ñu demoon assemblée, dañu réviser affaire yi ba xool ña loon toog, ñu du loon tëj seen taat yi ci assemblée ba, ak ñi nga xam ne dañ fa nekkaloon politicien, nekkaluñ fa woon population bi. Ñooñu même bu ñu amee deux mandats waruñu am retraite. Ñooñu dañu war a couper directement seen retraite parce que nekkaluñ fa woon askan bi. Xam Macky day dem, Macky ngeen fa nekkaloon, Macky dina leen fay. Ngeen xool ndax xam bu ñu coupé woon seen retraite assemblée nationale comme nekkal, parce que assemblée nationale c'est pour le peuple. Nekkaloon fa woon Macky assemblée nationale, seen bopp ngeen fa nekkaloon, seen intérêt crypto personnel. Te gis nga boo leen taxee ba Farba Ngom wax, parce que yéen añ commencé di saaga Macky Sall, yéen waa PDS. Mais ñu nga Farba Ngom bu ubbee gémmiñam ba wax, yéen ñëpp di ngeen tëj seen gat yi, parce que bu téyee mallette yi di ko distribuer, yéen da ngeen doon encaisser. Cette bande d'imbéciles là moo tax maa leen di ngeen naan waa Macky Sall traite la, Macky Sall lii la. Bu Farba Ngom génnee, yéen la ngeen signé Macky Sall yëpp, Farba Ngom fay na leen ko. Macky yoree lu leen gàtt, yore lu leen dara. Suñu constitution le respecté. Suñu constitution dafa ne képp koo xamante ne dafa am double nationalité amul droit nekk candidat ci présidentielle. Kon Karim Wade du nekk président parce que suñu constitution la ñuy respecté. Maintenant on ne va pas faire l'exception sur Karim Wade. Karim Wade mooy kan bañ koy defal exception ne non dañ koy njàmbaas? Bu fekkee ne Karim Wade mooy seen yàlla, du suñu yàlla ba tax ñu war a mën a changer suñu constitution bi, def ko sur mesure par rapport à Karim Wade. La ñu koy def sur mesure par rapport ak Karim Wade? Vous n'êtes même pas juste avec vous-même. Sonko fii la nekk, deful dara. Lan la Sonko def? Rien du tout, rien. Mais yéen, pour votre intérêt crypto personnel, yéen jaral na leen ki toroxal Sonko te deful dara. Di nga koo xam te ne dafa dem ànd ak injustice, kooku injustice moo koy rey. Léegi nag yéen da ngeen jël Sonko sacrifier ka, deful dara, dóorul timul. Li Sonko wax, ah, Mame Mbaye Niang, sénégalais yépp ko wax. Bu doon diffamation rek, kon moo xam ne 17 millions de sénégalais ñoo def diffamation, parce que Mame Mbaye Niang dafa sàcc ba ñu koy woowee Mame Mbaye Prodac. Kon bu fekkee li Sonko wax diffamation la ba ñu tëj ci Sonko kaso, kon Macky Sall dafa waroon jël 17 millions de sénégalais yëpp ne leen ràpp tëj leen ci kaso, parce que li Macky Sall, li Sonko wax, maam live na ci, liveur yi yëpp live nañ ci, maire yay jaay ci marché bi sax wax nañ ko ci Mame Mbaye Niang. Donc mënoo jël loo xam te ne sénégalais yépp a ko wax, ba ci biir APR ñoom seen bopp admettre nañ ne Mame Mbaye Niang dafa sàcc suñuy 30, suñuy 29 milliards. Léegi loolu ñëpp wax, ñu ne déedéet, benn nit bu ko ci wax rek mooy Sonko, moom la ñuy jël ne ko ràpp tëj ko ci kaso bi. Yéen ngeen accepter injustice boobu noonu, ñu teg ko ci ndono Sonko. Léegi nag leen yi leen dal lu injustice, Parce que Macky Sall, il n'a fait que respecter la constitution, te kenn du ko blâmer parce que dafa respecter constitution bi ne Karim Wade warta mën a bokk ci élection yi parce que dafa am double nationalité. Léegi bu leen neexee ngeen jooy 8 mars bi, mennam yéen waa PDS yéen a nekk di jooy. Yéen rek jigéenu PDS yéen a nekk di jooy ci 8 mars bi. Ñun de 8 mars bi dañoo xappi. Man bu ma paree nii damay dem sañse, dem xaari ji sama cadeau jëkkër, répondre à tous les messages yi nga xam te moom lañ ma envoyé di ma souhaiter bonne fête de 8 mars, parce que dama cee bokk, di souhaiter tamit jigéen yu baax yi nga xamante ne ndaanaan yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi, ma leen di souhaiter ñoom ñépp bonne fête de 8 mars. May souhaiter tamit bonne fête de 8 mars Betty Sonko dooma, jàmbaar yu jigéen yi nekk ci internet bi, yaa Astu Jóob nga xam te ne depuis dès le début mu ngi fi, ah, di teete xale yi. Jigéen yi nekk ci internet bi yépp maa ngi leen di souhaiter bonne fête de 8 mars. Sama ennemi yi sax maa ngi leen di souhaiter bonne fête de 8 mars. Fatoumata Danso, ennemi yeeg ñi nekkul ennemi yëpp, ñamay suivre ak ñamay dul suivre yëpp, jigéen yu baax yi bokk ci combat bi, maa ngi leen di souhaiter bonne fête de 8 mars. Jigéenu patriote yi yëpp, ñoom Tigré sax, ñoom ñëpp ñu ngi leen, maa ngi leen di souhaiter bonne fête de 8 mars. Yéen nag waa PDS nekk leen fi di jooy mel ni Laye Wade dee. Yéen a dëjle de, ñun de dëjle wuñu. Même bu Laye Wade dee woon 8 mars sax, ñun dañuy continuer fête bi. Fête bi day dem. 8 mars bi dañ koy feetu. Ah, ñun jigéenu gaar mi dañ koy feetu, di ko fetu. May souhaiter bonne fête de 8 mars ak jaaykatu jën yi nekk Sénégal yëpp, meeru jàmbaar yooyu di xëy fajar di dem liggéey, ñooñu tamit bokk nañ ci 8 mars bi ñu war a sargal. Jigéen yu jàmbaar yëpp, xale ya nekk ca TikTok ba di jaay seen marchandise, am jom bay bëgg a dee, maa ngi leen di souhaiter bonne fête de 8 mars. Yàlla na li ngeen mënoon ren ngeen mën lu ko raw déwén, ba ngeen am entreprise yu rëy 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 yuy embauché. Ba di ko souhaiter sama bopp bonne fête de 8 mars. Léegi nag yéen waa PDS toog leen di jooy, ngeen partager live bi ba mu dem ci waa PDS. Ngeen nuyul ma sama yónnante Yàlla bu bees boobu noonu muy Macky Sall te sooful ci pali bi. Macky Sall, yàlla nga fi yàgg te wër. Yónnante Yàlla Macky Sall, yàlla nga fi Yàlla yàgg te wër. Say pouvoir d'écraser les traîtres, yàlla na la ko te Yàlla yow la ko attribué, yàlla nga ko gën di mën. Macky Sall, Macky Sall, la nga ma waxoon nii la la xola. Macky Sall, la mu la mos a wax ci àdduna rek, Macky Sall baal ma. Foog naa ne war nga maa mën a amnistie sax, war naa mën a dugg Sénégal te doo ma jàpp ndax yaa daa ko jàppe, yaa daa ko jàppe. Foog naa ne ba ma duggee tey ci Sénégal war naa mën a bokk ci ñi ñëw ca palais ba jàppale la, du nga plier bagage ñu dugal ko ci biir, repasser sa bagage ak chemise yi yëpp yëpp yëpp, defar la ko ba mu baax. Ah, bul sax dem Maroc, Macky Sall, bu dem Maroc, parce que boo demee Maroc ñun duñu mën a gérer traître yi. Macky Sall, toogal Sénégal nga di ñu gérer traître yi. Bu la Macky Sall, bu la Sonko mënoon nommer sax, ah, ministre conseiller pour nga mën a gérer traître yi, parce que yow rek yaa leen mën a iri, ah, ñëw leen teg leen, réduire leen à leur juste valeur. Ni nga mën nii, foog naa ni kenn mënu ko Sénégal. Ni nga mën a de trop traité ay magum jëmm ñoo xam te ne am nañu âge sa baay, Macky Sall mun leen a jël, réduire leen à leur juste valeur, teg leen seen catu tànk bi di leen dëggate di dem te dara du yëngu. Loolu yow rek, pouvoir boobu noonu, Macky Sall, yow rek la ko Yàlla may Sénégal. Donc rien que ce pouvoir là, rien que force boobu nga am, Macky Sall, boo wàccee toogal, ndax yow di nga mën a lijjante traite yi fi nekk yépp. Boo wàccee yow yaa war a jàpp Moussa Fall, yow yaa war a jàpp ñi fi nekk yépp, ndax yow xam nga noo leen di iree. Yow danga leen di câliner câliner leen ba ñu ñëw, nga réduire leen à leur juste valeur, ba pare kaj ji seen ndey, duñu doonati dara. À bon entendeur, waa PDS, salut. Voilà, seen jooy yi nag xaw leen ko wàññi ndax dañuy um, ndax dans 2 semaines dañuy def élection te jooyu mag baaxut. Wala boo leen koy jooyati, dem leen ngeen dugg seen biir néeg yi wala seen wanag yi, ngeen jooy ko fa, wàcce fa seen rongañ, seen yuuxu yooyu noonu. Sénégal kenn deewu fi, ñañu tëjoo dañ leen di libéré, kon ñëpp a belli, ñëpp a kontaan. Léegi nag période bi nga xam te ne ñun ñëpp a kontaan, yéen waa PDS seen rongañ yooyu duñu um, boo leen koy jooy dugg leen seen biir kër yi ngeen jooy ko. Seen ju rongañ yooyu nga xam te ne day yee Lucifer, seen rongañ yi, yéen mairie, seen rongañ yi si boppam Lucifer lay yee. Xoola boo leen koy yuuxooti, parce que ñun bëgguñu Lucifer di yeewaat biir Sénégal, da leen ko yuuxu seen biir kër yi. Ñun taluñu seen rongañ yi.
Léegi yéen seen rongañ yi munul mooy siin tey peut-être cere Karim Wade, te cere ba sax daa xajam ndax du bokk. Kon seen rongañ yooyu noonu garder leen ko seen biir kër yi. Léegi nag la reine d'Angleterre de Pikine, Mame Diarra Fam, yow ñu ngi lay xaar avec fermeté, ñu xool fan ngay ubbi waatee sa gémmiñ gi di wax ci politique. Yow Woré Sarr, fii ñu ngi xaar di benn débat amati politique amati fi rek ngeen ñëw ubbi seen gémmiñ, te loo leen fi waxati Macky Sall, man maa leen di xorom. Yow Mame Diarra Fam, ah, ak yow Woré Sarr ak yéen waa PDS. Gis nga léegi dorénavant benn waa PDS bu génnatee fii naan Macky Sall, maa leen di xorom. Macky Sall traître la, yéen a gën a nekk traître Macky Sall. Yéen traître Macky Sall fa mu jeexee seen bos fa la commencé. Maa ngi xaarati ba benn waa PDS wala benn waa PS génn fi rek ne leen xorom Macky Sall. Waa APR duñu leen xorom de, man maay génn xoromante ak yéen, ndax Macky day dem. Nettoyage bi mu def nii, c'est pour l'intérêt de tous les Sénégalais. Ne Karim du bokk, élection day am pour Sénégal mën a am jàmm. Pastef dina am candidat, yéen PDS doo leen am candidat. Il n'a fait que appliquer ce qui est sur la constitution. Léegi nag boo leen fi génnewee nan da ngeen di saaga, man maa leen di njëkk a defal sax benn première vidéo boo xam te damay xorom Mame Diarra Fam. Boo fi génnee naan da ngay wax dara Macky Sall, man maay génn xorom la. Ku fi génn naan day wax dara Macky Sall, man maay génn xorom la. Barthélémy Dias moom, t'as intérêt à ne rien dire à Macky Sall, parce que ku fi génnati wax dara Macky Sall rek, ah, ci yéen li mu leen def rek, man maay génn xorom leen. Léegi dorénavant su ma jaayee sama marchandise ba pare, maa ngi dugg ci internet bi di xool benn waa PDS wala benn waa PS buy génn naan day xorom Macky Sall. Ku fi xorom Macky Sall ba xorom la. Espèce de sale traître. Bu ñu ne traître de première catégorie mooy yéen. Lu leen Macky Sall def rek dagan na. Macky Sall du mu waroon def ñef seen ndey yéen ñëpp ci kaso bi. Li mu leen def nii, c'est la chose la plus douce qu'il puisse faire sur vous. Léegi moo paree ñaay yi ñi nga xamante ne dañu bëgg a jënd carbone, man carbone baa ngi fi, dégg ngeen jus baobab bi. Kaa leen, kaa leen defar seen yaram. Macky day dem, kaa leen ngeen defar seen yaram ba yaram yi normal, comme ça au moins, ah, Macky bu demee ñëppay am bonne santé.